La Leuz, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, waaw.
Nama naa la.
Waaw, santati rek.
Leuz, ñaata yoon ma lay topp naa la Leuz ñëwal ñëwal sans limite.
Mooy yoon, loolu mooy yoon.
Dëgg la.
Non, lii dafa neex.
Dëgg la.
Moo tax lii waru kaa fowee.
Dëgg la.
Tey sama yaram dafa daw quoi. Mais liggéey rek moo am solo.
Waaw, mais noo gisee lamb ji?
Non.
Ak Balla Gaye dugg seen.
Yow laay laaj loo gis. Xoolal. Xoolal. Kii bu ma ko bàyyee daa wér.
Mais Leuz, Leuz, lan nga jàpp ni moo tax Balla Gaye mën a daan?
Ah.
Lan nga jàpp ni Balla Gaye lan la war a def pour daan combat bi?
Non, loolu dañ koy nëbbu. Ah.
Leuz, doo ma analyser combat bi.
Loolu may naa leen ko, mayete leen ko. Xoolal. Xoolal. Champion ngi. Dëgg neexul.
Balla ngi noonu. Ñu mën a wax tey si open press bi déjà présence Balla Gaye ni mu ñëwee.
Tey bi ma gisee Balla Gaye, vraiment xelu ay supporters am war na dal, ndax gis naa Balla Gaye bu oos, Balla Gaye bu entraîné ba nopp yi teppeeku ñuul kukk. Balla Gaye bu décidé ci combat da nga koy xam, te la mu waxoon, la mu daan wax, tey la ko gën a dëggal. Moom la tëjee ay waxam: su bëree ma daan ko, bu xeexee mu duma ko. Xanaa lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ne Balla Gaye doomi Double Less la. Baayam était un champion d'Afrique. Baayam dem na ba mujj gi ñu di ko woowee Triple S, ndax ci mën a bëri bëri doole. Loo gàtt gàtt xam-xam xam nga ne Balla Gaye mooy mbër miy fëgg dënnam naan man xaalisu làmb la ñu ma ngéntee di magi Sa Thiès. Tey dama wax sànq ni Balla Gaye 2 a l'obligation de gagner cette bataille là, mu koy neex ak mu koy naqari, parce que carrière moo nekk en jeu. Balla Gaye 2 daa am ñaari avance ci kanam yu koy xaar. Boy Niang 2 la càppaacoli doomi déggol laajoon ko ay at ci ginnaaw, Balla na ko duma sa morom, bëri ak Sa Thiès, mu bëri ak Sa Thiès daan ko avec la manière, ñu xam ne mënatu ko bañ. Waaw, bu Balla Gaye daanul Gris Bordeaux, nu muy def ak Boy Niang? Nan lay def ak Eumeu Sène mi ko daan ñaari yoon ba dégg roi des arènes ci moom? Loolu ça sera donc un problème. Waaye xelu supporters yi mën na daal, ndax coow li ñu doon coow fan yëpp naan Aziz Ndiaye bàyyi na ko nangam nangam, tey bi ñu gisee Baye Ndiaye seen xel war naa dal. Bi ñu gisee Massata Alla Ndiaye seen xel war naa dal. Sëriñam boobu nga xam borom kagul boobu, sëriñ bu extraordinaire la bu ko gunge ci combat yu bari. Balla n'a pas droit à l'erreur cette fois-ci, ndax ay supporters am kontaan nañu ci digganteem ak Bombardier, ndax keroog mobilisation ba Guédiawaye def ak la ñu indi ak na combat ba demee neexu leen. Te moom dégg nga ko, wax na ko ci biir waxam, mooy yebu moo waa Guédiawaye, yebu moo waa Guédiawaye. Cela veut dire que mooy xam na li koy xaar, waaye il fera face à un Gris Bordeaux très décisif.
Fallou sama xarit, Fallou, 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 pare nga combat bi?
Waaw.
Ah, kaay, kaay ni, kaay ni, kaay ni Fallou, kaay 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 ma jël Fallou, xaaral ma jël maa lay nuyu sama tooma.
Waaw, maa ngi lay ziar, du ma la bàyyi Ousseynou sama tooma, du ma la bàyyi yow ñoo far, du ma la.
Fallou kaay, Fallou maa lay nuyu, Fallou maa lay nuyu.
Man la Fallou nag.
Dëgg la.
Ah, naa leen nuyu nag.
Dëgg la.
Waaw, ma kontaan naa trop.
Dëgg la.
Waaw, sama xëy ñëw na. Balla Gaye ñëw na. Oumou Sakho ñëw na. Balla ma xeexee. Duma ko si bëre ma bëree ndox ko, duma ko ma daan ko ñu ñëpp si. Yaa fa nee nag Balla Gaye 2 yaa fa nee. Yaa sàpp yàpp mag bi. Bu leen géej waay.
Waaw.
Mooy ñun wóoruñu.
Waaw.
Baye Ndiaye nekk ci biir oto bi noppi.
Mais dama ni la.
Waaw.
Làmb day toll foo xamante ni même nit ki ak lu mu la mën a def.
Waaw.
Ak foo mënti nekk da nga ñëw jege si ko. Xam nga wax naa la léegi ni la làmb ji Balla Gaye làmb yërmande la ci moom.
Dëgg la.
Làmb yërmande la ci moom ndax dafa dese yeneen deux combats yoo xamante ne nii.
C'est pas bàyyi ko mu wax.
Dëgg la.
Wax la am solo.
Yeneen ñaari combat yoo xamante ne nii warul ñàkk bi. Warul ñàkk bi.
Dëgg la.
Moo tax waa Géejawaay nañu ko jàppale.
Waaw.
Waa Géejawaay nañ ñu jàppale.
Waaw.
Balla Gaye nañ ko soutenir. Ndax combat la boo xamante ni waru ko perte. Li ma la wax léegi, dinañu xeex, dinañu bëre.
Mais Fall, xaaral nga doon entraîné, sa yaram dafa tàng, nu mu demee nii? Xaaral nga doon entraîné fan yii?
Déedéet.
Fall, xaaral nga doon entraîné. Ki mooy Fallou. Fallou, xaaral, sa yaram dafa tàng, xaaral nga doon entraîné fan yii?
Déedéet. Bakk si dina bak la wax. Balla Gaye. Ama Sakho. Moom waaw sama xëy la. Waa Géejawaay yaa faral. Waaw, waa Casamance laa faral.
Nan la koy daane? Nan la koy Balla Gaye di daane?
Waaw.
Balla. Bu koy juutal. Balla. Bu koy juutal. Waaw.
Da koy juutal.
Waaw.
Da koy juutal.
Waaw.
Yow Fall, li nga foo ko tegee, da ngay def comme defal Modou Lo.
Waaw.
Da koy juutal.
Waaw.
Oh, ndaanaan la, champion la. Oh, xool ko. Fallou. Eh eh, jël Fallou. Eh eh eh. Xaaral ma ko. Fallou champion la. Fallou ndaanaan la. Fallou ngi noonu. Fallou ngi noonu. Fallou ngi noonu. Ndaanaan la. Alors ñu ngi taxaw ki nga xamante ni mooy Père Gora Ndiaye, yàgg ci làmb ji lool, di photographe bi nga xamante ni macha Allah, photo yi rafet yi ngeen gis ci làmb ji moom moo koy faral di photo. Waaye nag ku xam làmb la, amateur la en même temps. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay di la siyaare, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gi yaram ak seen liggéey gën a jëm ca kanam kanam ba fu ñu dégg lépp lépp ñu dégg leen fa, waaw.
Alors bala ñoo ñëw ci wàllu organisation bi ak taxawaayu presse bi ni mu taxawee tey, dañ ñuy jéem a jàngatal tuuti Balla Gaye ñëwam tey ak open press bi, noo ko gisee forme bi?
Xam nga open press li koy yàq du ma ne mbër yi ñi ànd ak mbër yi ci lañu, waaye journaliste yi ñoo koy gën di yàq. Ndax bu fenn buñ doon taxaw benn place, loo soxla danga ko am, waaye bu mbër mi ñëwee lu ma 50 personnes daw dar ko, kenn du am sa matériel, mën na cee yàqu te doo am la nga bëgg. Buñ doon taxaw benn place, ñëpp danañ am lu ñu soxla te kenn du yàqal kenn. Waaye bu ku ne dee wut gën a jege, da ngay yàqu te doo am dara.
D'accord, loolu ci wàllu presse bi la, mais est-ce que tamit du manque d'organisation? Waroon nañu mën indi assez de barrière, en même temps ñu mën a teg barrière ba nga xamante barrière gars yi duñ ko mën a jéggi di jege mbër bi.
Man loolu laa defi caaxaan. Boo yoree oto di dawal ba yegg ci feu rouge, bu tàkkee waroo xool policier ngi fi, waroo xool policier nekku fi, da ngaa war a taxaw. Nun ci suñu bopp noo war a yor suñu bopp. Bu mbër mi ñëw ni ñu rangee woon taxaw, mbër mi mën na ñëw nga am li nga soxla lépp te doo déplacé, doo sonn. Waaye bu mbër mi ñëwee téeméeri daw daw wër ko, bu fa barrière ne ko dañu fël barrière yi mu daanu rek. Ci nun la, nun la organisé bi nun la nun.
D'accord, bala ñoo ñëw ci combat bi exactement, bu ñu ñëwee par exemple si moom touche bi mu indi tey, dafa indiwaat face saxal touche bi, loolu noo ko gisee?
Balla Gaye de, waa xam nga Balla dafa mën a jouer une bataille psychologique. Boo xoolee combat mu Modou Lo, Balla combat boobu li mu ko gagné mooy bataille psychologique. Dem di photo ci ay xeer, taf ci ginnaaw bi élastro, ñu naan dafa dagg yaram bi, jox ko fétiche ak nangam. Loolu c'était une bataille psychologique. Te aussi baayam jaar na Fass aussi, parce que ay magam ñoo fi ne ko, ay Faga 1, ay Faga 2, firno yooyu nga xamante ne que ñoom ñoo bokk Casamance. Waaye nii ma gis tey Balla Gaye 2 indi ko tey, Balla Gaye 2 ñuulaayam bii ma gis tey ak doole jii mu indi, macha Allah, bu ko indee dimanche ñu gis combat bu metti. Duñ ci gaaw a àdduna ndax Gris Bordeaux jeudi la open press am, dana leer, dinañu xool Gris ban état lay indi. Waaye bu Balla Gaye fàtte ni Gris Bordeaux waga la, Fass man la, te dafa am ci ginnaawam coach bi gën a doy waar ci coach yi muy Amadou Kati Diop. Combat dimanche bi du revanche am, ndax moom moo indi woon l'invaincu Yaxya Diop Yékini, Balla Gaye 2 daan ko. Est-ce que Amadou Kati Diop va accepter Balla Gaye 2 defaat ko une deuxième fois?
Kon mën nañ jot ni combat tactique la quoi.
Combat tactique lay doon, combat la boo xam ne dafay jouer ci tactique. Waaye nag bu arbitre ne xaas foofu, tactique amu ko fa. Mbër jom, fulla ak bañ gàcce moo koy génne ci bés. Ndax ñi lay conseillé dañ lay conseillé gunge rek, waaye bu ñu tëjee barrière rek waa ci des. Waaye Balla Gaye bii ma gis, Gris Bordeaux am nga client de.
Mais lan la Balla war a éviter ci combat bi?
Combat bi li mu ci war a éviter mooy combat à distance. Parce que Gris Bordeaux mbër la moo xam ni gàttul, loxo yi gàttul, te aussi ñàkkul mën a xeex. Gris boo xoolee 70 % de capacité de lutte bi moom mooy xeex, te xeex bi muy xeex daf koy teg ci yoon, mooy day dóor di déplacé wu. Balla Gaye lii avantage am mooy ginnaaw bërëb bi moo gën a xumb ci moom, 90 % lu mu bëgg a def ci adversaire am da koy def. Na ko ñooru ñuux ko wala gëmloo ko xeex bi à distance, fexe xaati léewtoo bi, ñooru ko, sësu ko ba jàppante ak Gris Bordeaux. Lu mu bëgg def moom Balla Gaye dina ko def.
Gris nag lu mu war a def?
Gris xeex bi mooy atome mooy.
Est-ce que mën na ko kaaw bu ko wéeree ci xeex?
Non, bu fekkee ne que Balla Gaye wuy si na ko ci xeex bi, attention, bu Balla Gaye éviter xeex bi mooy li gën. Waaye bu fixé bëgg xeex ak Gris Bordeaux, ragal naa ne problème mën na am, problème mën na am.
Looy wax si supporters yi, ñaari camp yëpp?
Mooy ñëw rek yaru, ah, xam ne làmb dafa am lu ñuy bàkkee violence nangam nangam, te ci nawetaan yi la gën a ëppee ak yeneen langue politique yeeg nangam nangam. Donc na supporters yi ñëw solo ba rafet, Sañse ba nice, xeeñ lu neex, ñëw supporter seen mbër. Ku daan ñu tàccu la, boo daanee tàccu ànd ak sa mbër dem ñibbi, jàmm na ñooy, ndax réew mi lu jàmm xaju fi. Ñoo gën a bëgg gaay. Jaajëf.
Xam nga lu ma jaaxal sénégalais? Dañoo maanuwul. Tey jii dégg rek wax, yal nañu si Yàlla musal, parce que ñëpp ñeen ñu Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye àndatunu ak Balla Gaye.
àndatunu
Man ñu wax fi léegi ñu ne ñoom ñaar gisuñu leen, mais dara wóoruñu, suñu yoon nekkul ci loolu. Lan mooy wóor mooy Gis nañu Lirou Diane, gis nañu Boucher, ñu ko dar, mais ñoom en tant que ñu jàppante jàppante, suñu yoon neew ci.
Dëgg la.
Kon Sénégal lii ñu toog gis Baye Ndiaye ñu peut-être génn, kon war nañu maanu.
Te di nga gisaat keneen koo xamante ne nii nee nañu menante nañu, te di nga ko gisaat ci làmb ji.
Moom déggoo ma la sénégalais yi.
Di nga ko gisaat, xamal tax, xamal tax.
Xoolal waa ji, xoolal waa ji, waa lii lan la, waa lii lan la, waa lii lan la, waa lii lan la? Oh, lamba ngi noonu, lamba ngi noonu ak ay baax baaxam. Aziz Ndiaye la. Waa kii, est-ce que du Aziz Ndiaye? Waa mais est-ce que du Aziz Ndiaye? Est-ce que du Aziz Ndiaye? Ñu ngi naan Aziz Ndiaye la, ñu ngi naan Aziz Ndiaye la.
En tout cas Kenn xamul.
du moom. En tout cas tolloo nañ gabari. Yow nga ne lan la?
Aziz Ndiaye la.
Foo ko teg?
Waaw, yow maa gis, waaw yow Aziz la.
En tout cas lii doy na waar.
Baye Ndiaye ngi nii, Baye Ndiaye ngi nii, Baye Ndiaye mi ñu doon wax naan ñëwul, mi ngi nii. Xool ko, mi ngi daw. Oh, lamb ci lamb, Baye Ndiaye ngi noonu. Waay Lirou Diane, gis naa Baye Ndiaye, Baye Ndiaye mi nga xamante ne moom Balla Gaye depuis temps mbapat la ba léegi. Ah, Balla Gaye am na ak ay mbokkam, waaye nag ki def kagul bi léegi ñu ngi ñuy wax ne Aziz Ndiaye la, waaye nag tànk mu riw ko mënuñu koo xam. Waaye gabari bi, tolluwaay ba, gàttaay ba, ca pataawaay ba, ñëpp nee nañ kooku Aziz Ndiaye la. Waa xool Lirou Diane. Waa mais Lirou ay tons, waa Thomas na mu la. Waaw, dañ koy jege après. Kooku sama tons la, sama Thomas la. Tey rouge blanc la woote. Oh, drapeau France, lamba ngi noonu. Waaye nag maa ngi nuyu sama xarit. Oh, borom rasay rafet yi, sa xarit la. Père, en tant que amateur, loo ñuy jàngatal ci lamb ji, loo ñu siy wax?
Waaw, làmb ji nag niñ ko foogee, ndax bu leen xalaat na nag ñoom ñaar arbitre day soufflé, ku ne saax saaxee sa combat. Combat dañu jëkkoon bëri mu metti lool, metti waay booba yaakaaruma dana ni melaat, ndax itam mbëri mi kalkin la, te itam arbitre soufflé nga saax saaxee sa combat ñu daan la, ah kenn benn mbër du ko jël. Te bëri nag dafa am match nul, am défaite, am victoire. Buñ bëree ba sonn ba niil am na ñu xam ne nag bëri nañu, waaye jëli dafa war a am rek bëri, loolu du force, loolu du force.
Balla Gaye nan la war a bëree pour daan Gris Bordeaux?
Non, ñoom ñaar seen ñaari bëre, ku ci ne sa taxawaay dafa déggoowut ak sa taxawaayu moroom. Kii day jéetal pied droit, kii bee jégal pied gauche. Ñoom ñaar kenn ku ci ne du arrangé, moo tax seen songoo dana yéex trop, seen dóorante bu dalit xeexu mbedd rek lañ mën a def, xeexu mbedd rek lañ mën a def, ndax ku ne pied bi nga jox sa moroom arrangé wu ko, loolu moo tax.
Jërëjëf père, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf, maa leen gën.
Ñaanal gudd fan, nga yàgg fi ba si kanam.
Yéen itam ngeen sut ñu mag ñëpp fan, yal na ngeen gudd fan, seen liggéey jëm ca kanam a kanam a kanam kanam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf père.